Nee na ki nga xam ne dafa reer, tëdd ak soxnaam. Moom yéene na koor, nelaw biddanti.
Nelaw biddanti.
Ba 9 heures, 8 heures. Moom xëy na ànd ak janaba. Nee na it beneen bi, maanaam dafa tëdd ak soxnaam.
Tëdd ak soxnaam.
Ba xëdd jot mu yeewu.
Mu yeewu.
Le fait que bu nekkee di sangu. Maanaam xëdd bi mën Xëdd bi mën a paase.
paase. Waaw, léegi.
Ndax day sangu wala ñëw xëdd wala day xëdd ñëw sangu. Tabaarakallah, xam naa kooku Saar la sant. Wala Sow wala Ba.
Wala Fay kay. Fay.
Waaye Xaaji Galo, dañu wax ne képp koo xam ne da nga xëy ànd ak janaba. Ku xëy ànd ak janaba, moo xam jigéen la wala góor, jotee nga ak sa borom kër, wala góor gi jotee na ak soxnaam, mais yéene woon na koor, te ba muy joteeg soxnaam wala ba muy joteeg borom këram booba fajar jotagul, ba mu paree nag mu tëdd nelaw. Mu tëdd nelaw. Maanaam kooka bu xëyee dafay dem sangu. Koor ga wér na. Dara nekku ci. Dégg nga wax ji baax.
Kon daal dem sangu ji rek la war a def.
Dem sangu ji rek lay def.
D'accord.
Bu fekk bu waree julli julli.
Bu waree julli.
Su warul julli mu bañ mu xam ne julliwul. Mais ala kulli xaal, maanaam même ki yeewu tamit, xëdd jot, bu ko neexee na xëdd. Même bu xëddee, bu ko neexee. Li gën nag mooy mu dem sangu set.
Dem sangu set.
Mais bu ko neexee mu xëdd pare tëddaat ne naa bàyyi ba 8 heures yeewu sangu benn yoon.
Sangu set,
Sangu benn yoon. Pour wax leen rek, maanaam loolu dara nekku ci ala kulli. Mais li gën nag moom mooy boo jotee, même bu dul weeru koor sax, boo joteeg sa soxna ba pare, yonent nee na boo joteeg sa soxna ba pare, wala nga joteeg sa borom kër ba pare, li gën bala ngaa tëdd mooy nga sangu, sobe si dañ ci sa yaram.
Macha Allah.
Bu ne yonent nee na boo mënul sangu, na nga raxas sa awra, ñëw doog a tëddaat.
Macha Allah.
Dégg nga wax ji bu baax. Mais atte bi mooy que ne loolu yàqul dara ci seen Yàqul dara ci seen koor.
Yàqul ci koor gi. Macha Allah.
Beneen laaj bi mu laajaat tamit, loolu lañ tuddee rafdu niya. Nga yéene woor.
Yéene woor.
Ba ci bëccëg nga ne man day wóoratuma.
Parce que am lu la dab.
Loolu waaw kay, loolu nag da ngaa def ñu tuddee rafdu niya.
Maanaam?
Da nga yëkkati yéene ji. Te yéene ji farata la. Comme def nga rafdu niya nag, léegi nag da ngay, comme man nga continuer. Feebar ngant la. Ku feebar am nga droit dog sa koor.
Dog sa koor.
Da nga wax ji baax. Ndax suñu borom moo ñu ko moo lislaam du diine ju métti.
Addinu yusrun.
Tabaarakallaahu, sama waa ji, diinu yusrun. Léegi ko dafa def rafdu niya, dafa yëkkati yéene ji. Kon bés boobu ala kulli xaal daf koy fay. Daf koy
Mais bi mu yëkkatee yéene ji, tegaat na ko ci.
Waaw, mais déedéet, xam yéene ji moom comme yëkkati yéene moom avant fajar lay doon. Avant fajar nga yéene. Léegi nag bi nga yéenee ba ci biir, yow yëkkati nga sa yéene. Léegi fi nga bëggee yéene waat foofu du place yéene bi, yéene daa am place.
Ah d'accord, lu nekk ak place am.
Ok.
Lu nekk ak place.
Dégg nga wax ji bu baax.
Kon est-ce que li gënoon a wóor du ne rek ci premier jour koor, ci premier naafila, nga yéene fa fas yéene woor weer wi yëpp?
Léegi nag ci mazhabu imaamu Malik, koor goo xam ne dafa war nga toftale ko, benn yéene doy na ca. Benn yéene, koor gu war nga toftale ko, c'est-à-dire comme weeru koor gii, keroog bi ñu ne weer wi feeñ na, nga ne man day fas naa yéene woor weeru koor gi yépp.
Incha Allah.
Fas naa yéene woor weeru koor bi yépp. Ci mazhabu imam Malik benn yéene boobu doy na sëkk. Waaye nag ci diggante bi, boo feebaree dog sa koor, wala bu nekkee jigéen la mu gis réglam ci biir weer wi, kooku bu ñëwaatee dafay beesalaat yéeneem.
Day beesalaat yéene.
Waaw kay.
D'accord, boobu leer.
Day beesalaat Yéene ju njëkk jooja dagg na.
yéeneem. D'accord.
Day beesalaat yéeneem.
Day yéene beneen.
Day yéene beneen.
Donc fi mën na yéene waat ne fas yéene woor li des ci koor gi.
Waaw.
Mu doon lu koy yóbbu ba koor gi jeex.
Koor gi jeex, waaw.
Macha Allah, très bonne question. Non, li mu laaj Fatou, kon dafa laaj lu am solo.
Dafa laaj lu am solo, macha Allah.
Parce que ñi mu ko laajal bëri nañ.
Ki nekk Ndar am na lu mu laaj.
Ki nekk Ndar aussi la même chose. Ngom, damay ñëw ci bu Ngom bi. Nee na ñaata minute avant la ñuy dagg koor? Dafa mel ni mu ngi may signaler ne waxtu bi jeex na. Waaye nañu tontu bii rek, li ci des ñu def ko à suivre.
Suba incha Allah rabbi.
Incha Allah, suba incha Allah.
Suba.
Ñaata.